Naan ma noq yi nga xamante si nii noq nan ko Liw Faramareen, lan nga ci xalaat? Mbaa kontaan nga ci wala sa xol bi féex na ci? Li ma ci xalaat daal mooy Liw Faramareen waru woon a saaga Wally Ballago Seck, dëgg la. Waaye lii nga xamante ni délégué Amar def na ko ak Idali, rafetluwuma ko. Xam ngeen lan moo tax rafetluwuma ko? Parce que Liw Faramareen, boo leen ko jàppee, dugal ko ci oto, pëtam pënemee ko, dóor ko, te ngeen nekk ay nit yoo xam ne da ngeen a jege Wally. Délégué Amar saa yu jógee dem kër Wally wala Wally Seck woo ko, ñuy déggoo ñoom ñaar, lii war na koo jomma def, parce que lépp day Wally Seck dafa weex dunq, lépp day tourné ci moom. Da naan Wally moo ko ko sant, te fekk Wally xamul boy bi, lijjantiwul Liw Faramareen. Li ma gën a métti ci waa kër Sidi Diop yi, bala maa dee ñuy sos naan dafa jóge ci Wally Seck dem ci Sidi Diop. Loolu moo leen métti, mel ne ku Wally Seck xam wala ku Wally Seck di way wala ku Wally Seck reconnaître. Moom bu Wally ba muy dugg, Wally yëgu ko, ba muy génn, Wally yëgu ko, parce que Wally xamul kuy Liw. Wally xamul fu yaayam juddoo, xamul fu papam, xamul maanaam mos a dégg Liw Faramareen. Kon bu ngeen dee waxat tamit, xool leen li ngeen di wax. Ay dafa jógati ci dem ci diw, mais ne ku nekk ci diw wala koo xamante ni Wally Seck da koo lijjanti wala mu xam ko. Délégué Amar, foofu la nga def, da ngaa juum, da ngaa juum, da ngaa juum quoi. Léegi nag ci ay waxam, Liw Faramareen moom moo ni Matar Diop Subatel moo ko jox xaalis pour mu saaga ki nga xam ne moom mooy Wally Seck ci vidéo yi. Matar Diop Subatel nag nee na non, ñoom délégué Amar ak ñoom Idali ñoo ko menacé, menace yoo xamante si di ne ko waxal tur. Yaa ngi dégg, mu waxal Matar Diop Subatel, mu tudd Matar Diop Subatel. Léegi Matar Diop Subatel nee na moom xamul kuy Liw Faramareen, mus sa ñëw këram, yorul numéro. Waaw, léegi loolu Matar Diop Subatel tamit en tant que kilifa, nan nga mën a woowee délégué Amar di ko daggal saaga yu ñaaw yi ki responsable? Nan déglu vocal yi, ñu doog a continuer.
Oui, sëñ bi,
Ñu ngi sant Yàlla bu baax waaye.
Man la Matar Diop su Matar, foo nekk?
Matar, waaw.
Waaw.
Matar Diop ban la?
Ah.
Matar Diop ban la?
Man Subatel.
Waaw, bismillah.
Waaw, foo nekk nii?
Lu xew?
Non, dama la soxla rek, bëgg la gis.
Waaw, damay laajte lu. Bismillah, waaw.
Góor Yàlla nga. Ma bëgg la gis léegi nii, léegi laa bëgg ñu gisee.
Non, instant bi moom damaa tëdd moom, jëwriñ.
Sama waa ji.
Waaw.
Yaa may dégg bu baax.
Wala ñu bàyyi ba suba.
Non, dama bëgg nga déglu ma wax la ñaari baat.
Bismillah, waaw.
Du góor Yàlla nga. Pire ah. Boo ma waxee foo nekk seen barki Salatul Fatiha.
Dégguma.
May boo ma waxee foo nekk.
Waaw.
Dama ñëw lekk ci sa lëfal ndey. Yaa may dégg? Yaa koo yaakaar danaa ubbi seen data ndey yéen ñëpp. Dégg nga baax li ma la wax?
D'accord.
Fi ngeen nekk rek laa soxla, bu leen ay góor Yàlla ngeen.
Waaw, maa yow wax ma fi nga nekk.
Non, mais yow man nga yor sama oto dina wër nga wax foo nekk.
Maa ngi sama oto, wax ma fi nga nekk.
Non, jaru ko, wax ma yow fi nga nekk moo gën a jege.
Ku baax, man Ngor laa dëkk.
Ngor ci fan?
Wax ma fi nga nekk, ma fekk si la. Yow man ngay saaga de, ah.
Ok, kooku moo doonoon Matar Diop Subatel ak ki nga xam ne moom mooy délégué Amar après ba nu kidnappé boy bi. Léegi nag Matar Diop Subatel moom li mu doon woote pour wax ak délégué Amar, nee na parce que dañ koo tooñ, parce que nee na dañ koo sosal. Délégué Amar da koo sosal parce que waru woon wax boy bi mu tudd turam ndax xamul kuy Liw Faramareen. Nee na loolu loo ko moo ko metti, te Matar nee na moom ku ko tooñ dina def noonu sa ndey. Ci li ma wax, loolu la wax ci ay waxam. Léegi nag kii di Liw Faramareen fen na ay fen yoo xamante ni nopp mënu koo déglu. Nee na moom 200 000 la nangu ci moom ak benn téléphone. Yow koo xamante ni yoroo loo lekk, boo dayee doo am mouchoir sax pour jënd pour fomp sa tuun. Boo dayee doo am mouchoir boo xamante ni da nga koy jënd pour fomp sa tuun, nga ne dañoo jël ci yow 200 000 ak téléphone. Loolu du dëgg. Beneen bi mooy nee na dañ ko yóbboon ci Aliou Seck. Aliou Seck woote Wally Seck ne ko après di nga fa dem, Wally Seck dina gis ak yow nga jéggaloog nangam. Du dëgg. Aliou Seck xamul kuy Liw Faramareen, li jëntiwu ko sax bay gisanteeg moom naan da koy woo di woo Wally. Kon de Aliou Seck ñàkk fayda wala mu am jot. Am na yoo xamante ni logiqueul, dee leen wax lu logique. Soo la ko délégué Amar waru woon a comporté woo di lii, waroo ko woon a def, ndax dañuy yaakaar ne Wally Seck moo la yabal, te fekk Wally Seck yoonam newu ci, xamul kuy Liw Faramareen, lijjantiwu ko. Keneen moo waroon a def lii, ñu gën a kontaan. Man bu ko keneen defoon damay bëgg, mais pas délégué Amar. Yaa ngi dégg, bu doon ñeneen ñoo ko def damay kontaan, mais pas ñoo xam ne dañuy fréquenté Wally, ñu foog ne Wally rin ko sant, fekk ne Wally lijjantiwul booy bi. Nan waxante dëgg, nii la demee, nii la demee. Tey jii yéen li ngeen def booy bi nii, bu leen ci toppee ci yoon dañ leen di jàpp de. Su leen toppee plainte leen ne da ngeen koo dóor, da ngeen koo gaañ wala nangam nangam, dañ leen di jàpp. Du ma naa fekk de, damay wax dëgg rek, damay wax dëgg rek. Beneen bi mooy délégué Amar, yow keroog li nga def ci Mandiaye, Mandiaye Seck waroo ko woon a def, parce que waa ji ba mu lay jox audio Mandiaye ji naan ne day bubboo Wally Seck, damay laaj xaalis pour santas ma ci Wally, man la ko njëkk a yónnee. Dégg na li ma ko tontu. Man lu ma def Mandiaye Seck wala ma def ko Bambali, Wally Seck laa ko def. Te man lu tax sa Wally du ma ko laal. Su ma ko jegee day mel ne faramarine bi laa laal. Dafa ëpp. Keroog waroon a jël ay audio yu Mandiaye Seck di ko teg, parce que Mandiaye ku baax la. Nan déglu waa ji ba ma ko vocalé ak li ma ko wax. Nit da ngay am fulla. Déglu leen bu baax.
Salaamaaleykum, sama Adama, maa ngi lay siyaar ci loolu nekk yaa ngi jàmm ak di man la Assane, maa nekk États-Unis. Man la Modou Amar doon expliquer quoi ci affaire Mandiaye Seck bi. Yaa ngi comprendre, man lañ dóor sama xaalis bi, yaa ngi comprendre. Di ma dawloo ndax dama bëggoon waar ñëw ci doon sànq, yaa ngi comprendre. Jël ci sama xaalis, am na ko jox iPhone am lépp, yaa ngi comprendre. Ba tey jom joxuñu ma numéro bi, Mandiaye jox ma numéro bu bon, yaa ngi comprendre, nangootuma wuyu.
Déglu li ma ko tontu, déglu leen.
Waa léegi man lu sama yoon, luy sama yoon man. Léegi soo bëggee ku la ko annoncé, ah, nga ubbi sa lëfal ndey ba mu yaatu, nga def fa piano, branché si fil yi, teg audio bi, annoncé ko sa bopp. Soo ma envoyé te message naan ma Mandiaye Seck rek mat jur got sa.